Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Ba ñu sargalee jigéen ñi, teral leen, dañuy dellu saat ci lii nga xam ne moom mooy actualité bi tout court. Xam ngeen nasaraan moo wax ne "Dis-moi qui est ton ami, je te dirai qui tu es." Liy tekk ci wolof ne wax ma kan mooy sa xarit, ma wax la ki nga doon. Dafa am ay mbir yi nga xam ne ñu ngi koy teg ci penc bi wala ñu koy gis ci penc bi. Dañu ne dafa am ay kilifa yi nga xam ne ay kilifa yu mag lañ ci réewum Sénégal, nekk maire, jege lool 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 njiitu réew mi, ñu yëkkati ay kàddu yi nga xam ne rus naa di ci dellusiwaat. Ñu gis aussi ay journalistes yi nga xam ne dañoo bokk ci journalistes yi nga xam ne am nañ ay ndombal tàmb wala ay jaar-jaar yi nga xam ne jaar nañ ci ay groupe de presse yu mag, ba pare bokk ci ñii nga xam ne homme politique yi dañ leen di invité, ñuy defay émission ak ñoom, ñu déggee kàddu yi nga xam ne kàddu yooyu yëpp nekkul lépp li nga xam ne daal nekk na ay kàddu yu am worma wala ay kàddu yi nga xam ne teggi na. Xam ngeen ne man mii de yàgg naa leen wax ne leen tekkiwuma dara ci réew mi, kenn xamuma, waaye dama def benn vidéo jëm ci li ñuy wax un homme public. Te nee naa leen homme public, kilifa diine ci homme public la bokk, activiste ci homme public la bokk, politicien ci homme public la bokk. Képp ki nga xam ne star waaye moo xam woykat nga, moo xam da ngay théâtre, moo xam da ngay fecc, yow bu fekkee ne am na doomu aadama yu bari yi nga xam ne ñu ngi ci ginnaaw di la soppe, nekk say soppe, bëgg la, di la roy, di la topp, dafa am toogaay bi nga xam ne moom nga war a toogee. Donc nag tey bu fekkee ci réewum Sénégal dafa am ay homme public yi nga xam ne ñoo xam politicien lañ, ñoo xam woykat lañ, moo xam journaliste lañ, ñu am ay discours yi nga xam ne dañ koy teg ci penc mi, mu nekk ay discours yi nga xam ne ay discours yu nga xam ne amul worma, amul respect, amul dara, man damay jommi. Ndaxte yéen de mën ngeen maa seedal ne man de bi ma commencé àddu ci penc bi ba léegi, te du doon léegi, depuis 2014 laa commencé di publier article Seneweb, blog Seneweb. Di wax naa leen ne jamono yooyu noonu vidéo amul woon, bind moo amoon. Te lépp li ma daan bind, dama daan utiliser lu ñuy wax les formules de politesse. Mënoo di wax ci penc mi di utiliser n'importe quel terme, ndaxte yow da ngay jàpp ne lii nga xam ne mooy sa xalaat nga koy jibal ci penc bi. Bu xasee ba tébb ci penc bi rek, moomatoo ko, nekkatul li nga xam ne sa moomeel la, penc beeku moom. Te loolu dafa war a tax de lépp li nga xam ne da nga koy def ci penc mi mu nekk li nga xam ne lu baax la, wala lépp li nga xam ne da nga koy wax mu nekk luy defar. Waaye bu fekkee ne dañoo am ay homme public yi nga xam ne moo xam ay kilifa lañ, kilifa nag kilifa aada, kilifa diine, kilifa politique, star, activiste, fecckat, comédien, ñu am benn taxawaay bi nga xam ne dafa woroog wax dëgg neex Yàlla lii nga xam ne moom la ñuy incarné, man dama ci am problème. Ndaxte man de damaa nee de samay jëf dafa war a méngoog li may wax, dafa war a méngoog sama dund. Tey mënuma set ci biti, salte ci biir. Loolu la ñuy wax setum ginaar. Mooy maanaam tey am na li nga xam ne mënuñu ko considérer un homme public, mooy maanaam waxee nu ko neexee, solo nu ko neexee, defee nu ko neexee, loolu mënuñu ko considérer un homme public. Loolu moo tax may wax ne un homme public dafa loo am lu ñuy wax un code d'honneur, ay code d'honneur yi nga xam ne da koy respecté, parce que yow mënoo ñe da ngay jooyanti askan bi, mënoo ne da ngaa bëgg a ñongal dund askan bi, yow ngay toroxal sa njaboot. Mooy maanaam yow ñii nga xam ne ñooy sa njaboot, say doom, say soxna, nga leen di traité naka sudul noonu. Loolu moo tax un homme public dafa war a set ci biir, set ci biti, dafa war a jub ci biti, jub ci biir, dafa war a dëggu ci biti, dëggu ci biir. Loolu un homme public bu ko amul, nekkul un homme public. Actualité yi nag bëri na trop, ndaxte tey dégg naa ne kii nga xam ne mooy njiitu Pastef les Patriotes, journal Yor Yor bi nga xam ne Serigne Saliou Gueye moo koy jiite, nee na dafa jël ñetteelu soxna. Waa Pastef àdduwuñ ci. Nee nañ aussi Bassirou Diomaye Faye jël na ñaareel. Gis nañ ne temps yële passé kii nga xam ne moom mooy Guy Marius Sagna, ginnaaw bu ñu nee dafa dugg ci diine bu bees di l'islam, jël na moom tamit ñaareel. Waaye loolu yëpp amul communication. Waaye dafa am ay mbir yi nga xam ne mooy li may wax, vie bi nga xam ne vie penc bi la, vie publique la, kenn mënu ko séparer vie privée, parce que ñooñu c'est des hommes publics. Mooy maanaam ñoom seeni doxalin ci penc bi moo tax ba lépp li nga xam ne dañ koy def ci mbedd mi, daanaka du ñu am vie privée, ndaxte dañuy leerlu bi li ngay waxee ci penc mi dafa war a méngoog li ngay dund. Te loolu nag mu ngi commencé am jafe-jafe. Te jafe-jafe bi mooy lan? Manque de transparence bi nga xam ne maanaam ñenn ñi lu ñuy incarné wala lu ñuy wone dafay commencé indi ay jiixi jaaxa ci bopp nit yi, ndaxte Communication dafay laaj transparence, mooy maanaam transparence ci lépp li nga xam ne ni ngay bëggee transparence ci penc mi, da nga war am transparence aussi ci lii nga xam ne da nga koy def. Ba yow waroo traîner ay casserole, waroo traîner ay looxoor, waroo traîner ay kafaar, comme ni ko tubaab bi di waxee. Te gis nañ ne daal réewum Sénégal lu ñu gis nii ci ñi nga xam ne ñoom la ñuy woowee ay modèle wala ay référence, rawatina nag ci lii nga xam ne dégg naa ñu ne kii nga xam ne mooy maanaam bokk na ci gën a sës njiiti réew mi di Farba Ngom. Damay tudd turam parce que du jëmmam moo ma intéressé, mais la muy incarné ci sphère médiatique bi, ci parti bi ñuy wax coalition Benno Bokk Yaakaar, rawatina APR. Ma dégg muy yëkkati ay kaddu yi nga xam ne ay kaddu yu ñàkk teggin la, ay kaddu yu ñàkk worma la. Man daf may déranger parce que damay ne man de damay tànn samay xarit. Man képp ki nga xam ne, parce que fii ñun ñëpp a dégg wolof, man dégg naa wolof bu wër, lépp luy wolofal xam naa ko, mais bugguma may def vidéo samay mbokk na ma di ma woo, di ma taaj ne ma yow yaay wax li ci réseaux sociaux yi, wala samay doom ne ma papa yow yaay wax li gros mots. Dafa am ay mbir yi nga xam ne lii nga xam ne baa ngi koy bañ fii, te yéen ñëpp gis ngeen ne bi ma tàmbalee ba léegi mosuma nangu ay wax yi ñaaw, mosuma nangu luy yàq fii nga xam ne mooy sama place di Léon Baltasar. Loolu dama koo yàgg xeex, mënuma nag di xeex benn mbir def safaan bi. Moo tax ma ne nit la ngay woote da nga ko war a niroo, mënoo di woote jàmm ci pënc bi ba pare di fitnal ca si di li nga xam ne c'est intérieur la. Donc man j'ai un sérieux problème avec les hommes publics du Sénégal, avec nos hommes politiques, avec nos stars, parce que vraiment image bi ñuy incarné bëri na, xaw naa bëri fausseté, xaw naa bëri te ay mbir yu waroo, te loolu daf may déranger. Foofu nag laa yemagum ci sujet bi, ndaxte tubaab bi dafa ne celui qui veut être au-dessus de tout le monde doit s'assurer que son derrière est bien propre. Luy tekki ne yow boo bëggee sëpp ñëpp tiim leen, fexeel ba lii nga xam ne moo nekk ci suuf na set wicc, doom benn gàq-gàq, doom benn tilib. Ndaxte bu fekkee ne yow li ngay jàpp ne lii nëbbu kenn mënu koo gis, parce que am na ñi nga xam ne farataluñu li nga xam ne mooy ay njiitlaay, waaye bés dina ñëw caaya fëq, bés dina ñëw sër tas. Bu fekkee nag yow préparé woon sa njiitlaay wala defara woon sa njiitlaay, bu boobaa di nga weer ba mel ni géej. Seen xarit la woon Léon Baltasar le caméléon, di leen ñaanal week-endu jàmm ak salaam.